La itam lool lool, wér gi yegg na ci lool. Li feeg yaa ngi koy def, mbirum kàttanu góor moom dootoo ko mas a manqué ci kaw suuf. Jaaykatu lem yi ak jaaykatu orange yi, ñoom it xam naa seen bamba dina maase. Mbokk yi, beneen bi ci topp muy góor goo xam ne buy jaxasoog soxnaam dafay gaaw a daanu, maanaam dafay gaaw a yegg. Koo xam ne dafay gaaw a yegg, maanaam mënta yàgg ci soxnaam. Bu fekkee nag dafa bëgg lu mel noonu, Matar Samb, Matar yow tamit, Matar mën ngaa tooñ de. Matar yow woowoo Abdoulaye Diop, woowoo Aliou Ba, woowoo non ñu yàgg ñi ancien ñi laa bëgg a wax. Ngay woo keneen. Ki ngay woo moom bëgguma koo tudd ndax damay tooñ, dama ko wormaal. Waaye mënoon ngaa woo Ablaye Diop wala nga woo ñoom Aliou Ba wala ngay woo ñoom Lamine Sow ak ñooñu. Yaakaar naa ñoom ñoo ko gën a itteewoo, du dëgg. Marié yu bees yi moom xam nga ñoom ay oto yi 0 kilomètre lañu, ñoom amuñu problème boobu, du dëgg. Amady wax naa dëgg de, 0 kilomètre. Waaw, bu la neexee nga tàllal ba Fuuta te radiateur bi du sofe, du dëgg. Léegi nag kon góor goo xam ne buy nekk ak soxnaam dafay gaaw a yegg, te wax dëgg yàlla loolu gënul ndax dub sakk, dafay taxit soxna si xaw a am nux nux ci wàllu xol sa diggante ak moom. Li ci gën a gaaw nag te gën ci efficace te ëpp ci doole, da ngay wut orange. Da ngay wut orange lu tolloog diggi kaas, maanaam boo wutee orange bi da nga koy nal ba am ci lu tolloog diggi kaasu ndékki, kaas bu mag, nga def ci ñaari kuddu lem, nga jaxase ko ba mu jaxasoo ko, nga naan ko suba teel. Insha allahu taala, bis boo ko defee ci suba teel gi mu jiitu ci sa gémmiñ, guddi ga cay topp, yàlla xam na ne yaay raw fasu kursi yi. Waaw, xaw ma 100 mètres lañ koy tudde, xaw ma ñoom Ami Mbàkke Caam, yaa leen di gën a gaaw te gën leen a yàgg ci yoon wa. Waaw, te loolu képp la mbokk yi, amut looy bind, amut looy maas. Nalal orange ba am ci diggi kaas, kaas bu mag, kaasu ndékki, nga def ci ñaari kuddu lem piir, nga jaxase ko, naan ko suba teel. Bu fekkee nag jamono jii mën nga koo naan waxtu wu xëdd, bu ko defee nga bàyyi noona. Chaque jour nag dee ko def, chaque jour dee ko def. Secret bu wér lool la itam, lool lool, wér gi yegg na ci lool. Li feeg yaa ngi koy def, mbirum kàttanu góor moom dootoo ko mas a manqué ci kaw suuf. Jaaykatu lem yi ak jaaykatu orange yi, ñoom it xam naa seen bamba dina maase, ndax secret bi ci wàllu ngóora mësuma koo joxe. Bu leen neexee ngeen remonté ci émission yi ma jot a def depuis 2015 ba tey fii ci RFM. Bu ma juumul, secret bi maa ngi koy soog a wax tey, te efficacité am foo ko takk weesu na ko. Bu fekkee problème mu gaaw a yegg kese ngay am, problème mu gaaw a daanu, secret bii boo ko defee feebar boobu di nga ko fàtte, dooto gaaw a daanooti mukk ci àddina. Waaw, suba bu ngeen xëyee gis ci mbalin mi ci suuf xotti orange yu bari rek, jërul ngeen di laaj. Waaw, bàyyi leen ci xel bu baax. Xam naa suba moom waa UCG dinañu amub liggéey ndax ramasser ay xotti orange ci dëkk bi. Waaw, parce que feebar bu ñu feebar boobu daanaka ñu bëri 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 bëri, yàlla xam na ne moom mooy seen feebar. Waaw, kon bàyyi leen ci xel bu baax a baax, xam na solo. Secret bii de bu ko ñëpp defee te respecté ko, garabu ngóora waxuma ne dootul jar de, waaye dina néew loolu ñu koy jënd. Waaw, ba pare dafa naturel, ndax lu ci nekk rek luñ mën a jëfandikoo la. Xëy na kay ñi ma ciy dogal ngànt rek mooy ñi am feebaru jabet, ndax xam ngeen ne orange dafa bëri suukar, dafa saf suukar. Lemit xam ngeen ne moom lem buñ naan lem suukar saa tax. Waaw, moo tax ñi mbokk yi am jabet daal, ñooñu maa ngi leen ciy dogal ngànt, ndax lem moom àndul ak suukar. Kon loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax, am na solo. Waaw.